Yeah, c'est Monsieur Fall di dundu gis Sénégal. All made, all made. Ku mun na def, c'est nous le chef. Ku munul na bàyyi, ku mun na def. Si tu nous testes, tu finis dead. Ku munul na yem, ku mun na def. Il pensait pas que je pouvais le faire. Ku munul na bàyyi, ku mun na def. Ku munul na dem.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, salaamaaleykum seen internet yi seetaan Saly TV. Maa ngi am mbégte ak yéen chaque jour di leen présenter émission bii nga xam ne mooy 100% art. Tey nag dañoo ñëw fii si Warang seet si benn ndaanaan bu mag, ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté laa la wax si Sénégal. Sama caméraman, xoolal, du ma leen wax ban ndaanaan la, du ma leen wax ban tur la. Ñëwal rek topp sama ginnaaw, mu bett gars yi, bett téléspectateurs yi. Ay ca sama gars yi.
Ku munul na dem toog te xam ni que li ma jig jigul ñi, li ma jig jigul ñi, li ma jig jigul ñi, déedéet, li ma jig jigul bitch, li ma jig jigul ñi, li ma jig jigul a fils, li ma jig jigul ñi, non non, li ma jig jigul bitch.
Yo, j'arrive fort, j'ai de la puff. Je m'invite dans la teuf, pas de bluff, je fais que de la haute def. Finition, boy les coups pleuvent, punition. Reste à ton poste. Chacun son rôle, moi j'ai le brassard. C'est pas la chance ou le hasard, indispensable comme Messi au Barça. Fais pas de boucan, on aime pas ça. Si tu ne sais pas nager, reste dans le petit bassin. Je passe à Dakar, j'enfile un basin. Mon boy dit peu m'attend à la base, on tape un ya ça. Ce serait pas sain de commencer sans ça. Ouais, c'est la base, on branche les enceintes et joue la basse, frisson, ça sonne, c'en est sensationnel, hey.
Salaamaaleykum rek, di leen dellu di leen nuyuwaat rek, di dalal suñu gan bi nga xam ne mooy Amdy Moustapha. Xaw ma moo ñu dalal, xaw ma ñun ñoo koy dalal, xaw ma bala ci doon. Amdy, nuyu nañ la.
Waaw, tey man maa leen di dalal.
Yaa ñi dalal.
Waaw, maa leen di dalal, yaa ngi sama site. Salaamaaleykum waa Saly Média, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di nuyu képp kuy seetaan Saly Média, ah, di nuyu sama waa town, waa Warang, ah, ñoom ñëpp maa leen di siyaar cat ba cat, di nuyu waa département de Mbour, di nuyu waa commune bu Malicounda, di nuyu Sénégal yëpp, voilà.
Amdy, tey nag Saly Média dafa ñëw wàcc fii pour waxtaan ak Amdy Moustapha, pour fan si gën a xam kan mooy Amdy Moustapha bu baax a baax ci maanaam wàllum musique, parce que ku ne Amdy Moustapha bu Warang di nga xam Amdy Moustapha lim jot a def ci musique, parce que ñu ngi lay suivre partout dans le monde. Laa wax, mun naa ne Amdy léegi international la. Lan ngay nuyoo sa gars yi, sa fans yi lay bëgg a seetaan, bëgg a xam kan mooy Amdy Moustapha?
Waaw, avant tout maa ngi béggee di siyaar sama grand frère bi toog di Pademba Sidibé, nekk grand bu baax, nekk fii duñ jàppale guddi ak bëccëg. Bon, juste damay wax ci gàttal rek ne Amdy Moustapha moom benn artiste la bi nga xamante ne ni amaana musique moo ngi ko commencé di fooye entre ay 2012, 2000, 2000, 2012, 2013, 2014, mais entre 2015, 2016 laa ci gën a nekk. Ci laa commencé woon di réaliser samay single, di réaliser samay clip vidéo, xam nga, di ko tas fépp, di bégal fans yi, xam nga, di commencé di imposer, nekk fii sama town, di ko représenter fépp ci Sénégal quoi. Voilà, en grosso modo loolu mooy Amdy Moustapha. En même temps, bon, j'ai def naa ay affaires yu bëree bëree bëri daal ci côté culture, di représenter comme ni ma la ko waxee sànq rek sama Warang, sama dëkk Warang fépp ci Sénégal quoi, voilà.
Amdy Moustapha, ñi wax ci carrière Amdy Moustapha, maanaam ci projet Amdy Moustapha, Amdy si lan la nekk jamono juñ toll nii?
Waa, jamono ji maa ngi ci projet bu lourd, maa ngi ci projet bu lourd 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 lourd, parce que maa ngi nekk di wàcc sama sortie mixtape, sama premier projet mixtape, parce que dama doon génne ay single rek. Daanaka def naa fi single bi nga xamante bi ma njëkk a génne moom mooy Sama Xalaat bu Rafet. Wax naa Sama Xalaat bu Rafet, def ko clip. Def naa fi ay Sukku Jéggulu, def naa fi ay Dóor waa Taalibe, ah, Béykat bi, Béykat laa njëkk def sax boobu moom mooy single bi ma njëkk lancé. Yooyu yëpp nag dama doon def di génne ay single, di génne ay single. Boo gisoon loolu noonu, dama bëggoon dem ba imposer, ba teg imposer, nga xam ne fii kat am di liggéey na base am. Boo liggéeyee sa base ba pare, alors su boobaa di nga mën a def lu ñuy wax mixtape, muy pré album bi, wala nga def benn album. Léegi nag instant yi dama ne damay ñëw def benn mixtape. Su ma defee benn mixtape, bu ko defee balaa maa def album, mixtape boobu noonu daf may may juste ma natt sama bopp quoi, comprendre nga. Mixtape bi moo nekk nii, muy projet bi nekk benn projet bi nga xamante ne ni, bon, projet ñoo ngi ko tuddee Ndogalu Yàlla, mu composé six titres. Six titres yi, benn bi moo nekk Lu ma koy wax, beneen bi Luy sa xeex featuring ak Vito bi nekk Buzz Lab, beneen bi mooy remix ci Talibé featuring ak OMG, beneen bi mooy Salte Baaxul Yoonu Ndaw du Géej, ah, ak Sa safaan sama mbégte, comprendre nga? Mu nekk six titres yi nga xam ne ay thèmes yu am solo, parce que boo dégloo li ma koy wax, loolu rek thème la, mën naa cee développer lu bëri. Soo dégloo aussi luy sa xeex, thème bu mag la. Xam nga luy sa xeex, lan mooy sa xeex? Comprendre yow da ngay jóg pour xeex pour intérêt personnel, wala da ngay jóg pour xeex pour intérêt commun, wala da ngay jóg pour xeex pour ki nit ki nga gis xam te ne gis nga ko mu nekk ci yoon, bëggoo mu dem.
Mais Amdy, bu ma doon wax xeexam, lan mooy xeexam, Amdy?
Waaw, man damay xeex pour intérêt commun, pour intérêt ñëpp. Man tey bu may xeex, damay xeex pour intérêt ñëpp, damay xeex pour Warang siggi, damay xeex pour sama village bi ñu xam ko fépp ci Sénégal, damay xeex pour sama village bi nii ñu xam ko fépp ci àdduna bi. Bu ma ne ci àdduna bi nag, kon foofu damay naan sama village bi, waaye damay naan damay xeex pour Sénégal ñu xam fépp ko ci àdduna bi quoi, international, comprendre nga? Waaye it sama village bi nii damay xeex pour ñu xam ko national, xam ko international. Waaye bu ma demee ba ni international moom, bu boobaa damay dajale muy sama village bi ak Sénégal yëpp, comprendre nga? Loolu la quoi. Ma ñëwaat ci remix taalibe. Taalibe yi moom samay xarit lañ quoi, dama leen di woyal guddi ak bëccëg. Damay dem sax des fois ci daara yi, dem fekk taalibe yi foofu di leen woyal, comprendre nga? Boo ñëwee nga ne salte baaxul, salte baaxul. Xam nga nit ki nga xamante ne nii def nga benn son, ki nga xamante ne nii tey bu jëndee benn sachet ndox ci mbedd mi, bu ko naanee sànni mbuusu ndox mi ci mbedd mi, alors que gis na poubelle mu jege ko, kooku mën naa ko ne ko: "Gars, lii salte baaxul, foral nga dugal ko ci poubelle bi", comprendre nga? En même temps waxaale ci pour que Sénégalais yi aussi ñu defaraat mentalité yi, parce que mentalité yi buñ ko defee defaraatee rek, defe naa ni suñu Sénégal dina avancer. Bu ma fa jógee, ma ñëw ci yoonu ndaw du géej. Yoonu ndaw du géej quoi, comprendre nga? Parce que géej, xam nga, géej amul bànqaas. Loolu wax ji nga xamante ne ni nii ñun dañoo juddu fekk ko fi, te pourtant noonu la demee. Boo ci duggee amoo foo jafandu, boo ci yeggee fenn fi amoo foo jafandu pour jàppandiku pour génn. Géej amul bànqaas. Tey am na jeunes yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ngi ci seen biir town di fi tekki, comprendre? Bien vrai que nag dëkk bi tar na trop, waaye amaana sa li ngay doon ni ëllëg boo ko fekki jee. Xam nga Yàlla tey da lay bind, bu la bindee dina la bind ak bànneex, dina la bind ak nakar. Maanaam yow loo nekk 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 ci nakar, bés dina ñëw di nga dund ba kii bànneex. Loo nekk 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 ci bànneex, bés dina ñëw di nga dund nakar. Waaye am na ñi nga xamante ne ni dañuy nekk ci nakar, Yàlla bindal leen bànneex ca kanam, comprendre? Mais ñoom dañuy dabu ji bànneex ba, te alors que heure ba du jot. Looloo tax ñu looloo waral yoonu ndaw du géej, comprendre nga? Muy ci clandestin bi, gis nga temps yi jeunesse su dëkk bi, jeunesse su Sénégal, Afrique sax laay wax, ñoo ngi yéeg gaal gi.
Mais moo doglo tuuti si wàllum clandestin bi nga wax, parce que gis naa ni que maanaam Petite Côte bi, yéen maanaam yéen ñoo xamante ne boo leen waxee ñu déglu leen. Lan moo tax man dégguma mobilisation boo xamante ne rappeurs yi def nañ ko, maanaam wax, maanaam ñoo xamante ne ñooy wax ñu déglu leen ci wàllum clandestin bi?
Bon, xam nga na nit moom bu fekkee dañuy def dara, ñu ñëpp ay jógandoo def ko. Daanaka def nañ ko sax, parce que man bu ma dégloo clandestin bi tak rek, man dem defi single. Man ba may dem studio di enregistrer, di def yoonu ndaw du géej, kenn fayalu ma. Man maa jël sama xaalis, man maa inspiré wu, tëdd ba guddi, inspiré wu, bind, jël sama xaalis dem fay studio def ko, parce que géej gi samay xarit ñoo ci des, samay frère ñoo ci des, comprendre nga? Même bu ma leen xamul sax, samay xarit lañ, samay frère lañ, ndax ñoo bokk Sénégal, comprendre nga? Asantuma la ak suñu côté bi, lu ci mel ni Nianing, Pointe Sarène, xam nga, suñu dëkk yi yëpp quoi, Sidi Bougou, Mbaling et tout, comprendre nga? Donc artistes yi daanaka def nañ ay mobilisation, parce que artistes yi bëri wax nañ ci, wax dëgg fa Yàlla, artistes yi bëree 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 bëri wax nañ ci. Gis nañ fa ay single yi nga xamante gars yi dëkk ba Dakar def nañ ko wax si. Jamono jëlee am na benn animatrice, jaru mooy tudd turam, bu mag bu ñëwoon Sénégal fii Mbour, ah ba ci doon wax, comprendre nga? Invité ba woon ma man comme artiste, xam nga, ak yeneen artiste quoi. Jamono jëlee aussi tamit gis nañ waa Real One, ay ñoom Kalz, Olibi, suñu grand yooyu ñëwoon Mbour, ñu def débat bu mag ci loolu noonu. Kon def nañ ci suñu lu ñu mën daal, def nañ ci lu ñu mën, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, en même temps, bon, temps yële ne bon amoon nekkoon nañ di organiser benn genre association bi nga xamante ne ni dañ doon jéem ut fonds pour jàppale ñi nga xamante ne ni daanaka defoon nañ seen xaalis si gaal gi.
Mujjee wuñoo réussir, ñu dellu si waat toog. Léegi ñooñu noonu dañ leen doon jéem a jàppale pour ñu amaat beneen départ, pour ñu mën a atteindre seen objectif quoi. Mais bon, gars yi nag ñoo ngi ci lancé boobu ba tey. Xam nga, man bokkuma ci bureau bi, mais man li ma man mooy sama xam-xam laa am ak sama connaissance, ñëw di leen ko apporter quoi. Ñoom si lépp luñ ma woo rek, man moom damay jóg ñëw fekk si leen ci loolu quoi, ci lu baax.
Si Covid bi, ban mobilisation ngeen ci def?
Waaw, Covid bi aussi def nañ ci mobilisation bu ama am am solo, parce que gis nañ fi benn single bi nga xamante ne ñun artistes yi nekk ci département de Mbour, man artiste bi nekk fii Warang représenté commune bu Malicounda ci single boobu noonu, def ci benn quatre mesures bu doy waar yi nga xamante ne dañ doon woy ci Covid bi. En même temps, bu ñu fa weesoo aussi, def nañ benn single bi nga xamante ne nii sama ñaari grand frère, bon, dama leen di saluer de passage, Mame Ji Rasoul ak Pisco Dawais, ñu def ci benn single bi nga xam ne man sama bopp woyuma ci, mais maa ngi ci clip bi aussi, en même temps di sensibiliser quoi. Vraiment, waaw, mooy loolu daal, comme dap rek quoi.
Amdy, relation am ak rappeur Mbour, parce que gis naa ni que du ma ne Mbour, du ma ne Mbour kese, Warang, maanaam Petite Côte bi, relation am ak rappeur Petite Côte bi, Amdy, lan mooy relation am rappeur Petite Côte? Parce que dama gis ni que seen mobilisation xaw naa des quoi.
Waaw, man de wax dëgg fa Yàlla, man Amdy Moustapha aw ma ceeg kenn xaaji ak seen. Wax dëgg, ñoom ñëpp samay gaañ lañ. Rappeurs yi nekk Mbour, rappeurs yi nekk Warang, rappeurs yi nekk Nianing, rappeurs yi nekk si département de Mbour, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Dañuy demalante, dañuy dikkalante, comprendre nga? Su ma ci amee projet, rappeur bu ma ci woo, envoyé ko sama affiche wala ma envoyé ko sama clip, sama lien clip, wala ma envoyé ko sama single, dañ koy partagé, parce que wax dëgg fa Yàlla aw ma cee kenn xaaji ak seen quoi. Ñoom ñëpp laay gaañ noonu. Ak ña ko ci at bi damay def ñaari concert, benn bi plein air lay doon, damay invité ñenn ñi ñi nga xamante ne ni du ñu mën a jouer ci 2 avril, comprendre? Ñaari concert, benn bi 26 avril décembre lay doon, benn bi 2 avril. Damay def concert, ñi nga xamante ne nii dañuy ñëw jouer ci 26 décembre, ñoom du ñu ñëw ci 2 avril. Dañuy xajal ñi nga xamante joué wuñu woon ci 26 décembre, ñu ñëw 2 avril jouer fa quoi. Kon mooy loolu, ñëpp laa respecté nag, wax dëgg fa Yàlla, sama grand yëpp laa respecté, aw ma ceek kenn xaaj ak seen. Bon, sa xam nga rek sama bopp rek laa mën a wax quoi, mënuma wax nag problème mu jàmbur, du ma ci dugg quoi. Mais man moom ak rappeurs yi nekk ci département de Mbour, rappeurs yi nekk ci région de Thiès sax laay wala ci Sénégal, ñoom ñëpp samay gaañ lañ, voilà.
Ñoom ñëpp say gaañ lañ. Man ma gis Amdy Moustapha, yeneen son mi xat xol bu Thiès la ko daan tourné. Bii ma ñëw gis def.
Waaw, loolu tamit am na solo, question boobu noonu, parce que artiste moom polyvalent nga war a doon quoi. Artiste, parce que cin yëpp a neex quoi, cin yi ñëpp a neex, ñëpp a mën togg, comprendre? Mais des fois di nga ñam loxo kii, bu subaa nga dem ñam loxo kële, bu subaa nga dem ñam loxo kële quoi. Mënoo yem ci benn loxo kese kese kese, comprendre? Du def sax, parce que tey luy sa lu ma koy wax, def connexion laa ko jobee, ma def ko clip. Ambassadeur moom moo tëgg bit bi, moo def connexion, ñoom ñoo enregistré, mix mastering, ñoom ñoo ko def. Di leen saluer de passage, di leen remercier. Luy sa xeex First Vito, maa ngi ko defee Sali suñu Work Music ci laay Sali foofu noonu quoi. Suñu Work Music laa defee son bi. Remix Talibé maa ngi ko defee jëkkëru OMG si boppam moo job son bi, maa ngi ko defee Didi Record Dakar ci bii bët. Ah, boo xool salte baaxul, maa ngi ko Pisco Dawais, di ko saluer de passage, wax dëgg, di grand bu cool, grand bu man son, ingénieur bu nice, moom moo job son bi. Voilà, yoonu ndaw du géej moom tamit suñu Work Music Sali ñoom ñoo ko job. Wax dëgg, mu nekk laay nekk ku baax, nekk gaañ bu cool vraiment. Bu ma fa demee daf may yaatal ñu liggéey. Ah, sa safaan sama mbégte aussi, laay moo ko jobaat suñu Work Music bu Sali. Daanaka daal projet bi laay laa ci gën a joobal suñu Work Music bu Sali, parce que ñetti son yëpp moom moo ko job. Voilà, di ko béggee, di ko saluer de passage. Képp ku ci laalee rek, ah, maa ngi lay béggee, di la saluer de passage, di la remercier. Comme salte baaxul bi, maa ngi ko jobee studio Maam ji Rasoul bu ñani, voilà.
Sa relation ak Akhlou Brick?
Waa, ñoom samay frère lañ, ñoom samay gaañ lañ. Di ko waxaat encore une fois, Akhlou Brick boo gisee ñu doon sama gaañ.
Parce que doguma la, ñëpp dañu ne Amdy Moustapha tout le temps day topp si ginnaaw Akhlou Brick. Akhlou Brick duñ ko may featuring, Akhlou Brick duñ ko may clip. Lu waral loolu?
Xam nga, man du ma daw seen ginnaaw chaque jour, wala du ma daw si seen ginnaaw naan leen dama bëgg featuring, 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 parce que j'ai des autres choses à faire quoi, comprendre nga? Mais Akhlou Brick samay frère lañ, Samay xarit lañ. Akhlou Brick, xam nga li tax ma topp seen ginnaaw? Samay grand frère lañ, ñoom ñaar ñëpp ñoo ma mag.
Mais ñii dama dem, damay dégg si waxu nit ñi naan Amdy Moustapha dafa waroon demal boppam parce que talent baa ngi fii, warul topp si ginnaaw nii peut être xam nga waxu sénégalais.
Pourtant maa ngi sama bopp laay demal de.
Non, du samay wax nag.
Waaw, ba tey sama bopp laay demal man. Samay son bu ma koy def, du Akhlou Brick moo may jox xaalis dama demal studio. Sumay clip bu may koy def, du Akhlou Brick moo may génne.
Mais dañuy gis ni sa concert yaa ngi si concert Akhlou Brick te pourquoi pas projet Amdy Moustapha Akhlou Brick, clip Amdy Moustapha Akhlou Brick, te gis nañu sa clip ak sa son ak Jaaman.
Way.
Voilà, mais loolu dinañ ci ñëw loolu après ñuy wax ci Akhlou Brick ba pare.
Waaw, parce que xam li tax lu jot rek yomb. Xëy na man ak Akhlou Brick dafa jotagul, mais saay bu jotee rek day yomb, Yàlla xam na ko.
Mais c'est le moment.
Xoolal wa ba oui, bien bon, mën na nekk, Yàlla mooy dogal rek. Xam nga déggoo ma ne mixtape bi ndogalu Yàlla, Yàlla lu mu dogal rek day am. Comprendre nga? Man ak Akhlou Brick suñu featuring ñu bëree nga koy wax ah, mais lu jot rek yomb. Di ko waxaat gars yi ci télé bi ah, Saly Média, man ak Akhlou Brick, Amdy Moustapha ak Akhlou Brick, bu ñu waree def featuring rek dina am incha Allah. Akhlou Brick, li tax ma jàpp leen, dama sama premier concert maa ngi ko tëggee woon benn disco bu nekk fii bu tudd Sefatou. Jour boobu Akhlou Brick ñoom ba ñuy ñëw fii nii ah, ba ñuy ñibbi dañ doon dox, te pourtant génnee nañ sama choice di def buzz Sénégal, mais ba ñu doon ñibbi dañ doon dox ndax oto amul te joxuma leen xaalis.
Man yow am na seen benn tournage clip bu ma la gis sax nga nekk di cinéma si ñoom.
Voilà, ñoom bu ñuy ñëw warang fii du ñu dugg fii te woowuñu Amdy Moustapha pour mu teg leen ci code. Yàlla xam na ko. Te am naa benn compétition bi nga xamante ne nii mas naa ko def, dem ci ba final. Rijal laa ci doon dégganteel guddi ak bëccëg. Deyza bu Akhlou Brick moom moo ci doon, moo ma doon teg ci code. Rusuma di ko wax quoi, parce que man dama am reconnaissance ci doomu aadama. Comprendre, nit ku ma defal rek dama la koy delloo. Comprendre, loolu tax man may topp seen ginnaaw, def leen samay grand frère. Bu weesoo loolu sax, samay grand frère ndax ñoo bokkoñ. Man sama kër papa mooy nekk onkat Rijal Deyza moo ngi dëkk sama ginnaaw kër papa, mook sama papa ay xarit lañ, samay grand frère lañ quoi. À part loolu, samay grand frère lañ ci mag, ñoo ma mag, samay grand frère lañ ci musique bi. Comprendre nga? En même temps samay grand frère lañ entre relation, parce que lu baax rek lañ ma woon wax dëgg. Seen manager day dox Dakar, ñu teg sama son, mu filmer ko. Bu ko filmer daf ma koy envoyé, ne ma de maa ngi romb fii sànq Yoff, ay booy toog di déglu sa son, moo tax mu filmer ko envoyé la ko ba pare di ma conseil guddi ak bëccëg. Kon ñoon jàmm rek laa mën a sekk ak ñoom.
Non, yow borom baax nga, yow amoo kenn problème.
Demee quoi.
Léegi ci ginnaaw loolu ñu ñëwaat, nu ma la koy waxee sax, maanaam sa relation ak yenn artistes yi, parce que dama gis yeneen artistes yi Dakar, maanaam seen mobilisation nu ñuy dem Dakar, Thiès, Kaolack, seen mobilisation nu ñuy def ak maanaam yéen Petite Côte bi, seen mobilisation dama gis ni dafa wute quoi. Lu waral loolu? Da ngeen toogul waxtaan seen biir, créer fi studio bu mag, wala pourquoi pas ngeen créer fi label, parce que am ngeen connaissance bi, war ngeen ko mën, pourquoi pas loolu?
Waaw, bon, loolu waxtaan nag la laaj, waxtaan la laaj, parce que keroog rek boo xool gis nga ñu bëri gis nañu ci télé bi ñu doon kaas gars yi li tax ñu tëj programme yi.
Mais seen kaas boobu noonu bëri woo leen woon.
Non, pourtant bëri woon nañ de, pourtant bëri woon nañ, bëri woon na ay artistes yu fa nekkoon yi nga xam ne ñii ay rappeur lañ, ñii ay mbalaxmaan lañ, ñii ay théâtre kat lañ, ñii ay vidéo la ñuy def nii quoi. Bëri woon nañ de. C'est que nag information moo dul jàll, xëy na loolu mooy problème bi, mais boobu mobilisation day am. Xëy na information biñ ci war a def xëy na moo dul jàll comme ni mu waree jàllee quoi, comprendre? Mais dañ koy def. Mais loolu noonu, bon, dinañ ci gën a wax dëgg fa Yàlla, gars yi, ñun artistes yi dinañ ci gën a débattre quoi. Loolu dina am incha Allah, loolu moom dina am.
Léegi balaa ñuy yeggaliwaat suñu waxtaan, gis nañ ni da nga génnee benn clip bu bees. Léegi dañuy pause rek dem seetaan clip boobu noonu, ñëwaat ci plateau bi yeggali suñu waxtaan.
D'accord.
Jaajëf.
D'accord.
Lu ma koy wax, lu ma koy wax, diis na ma lool te bëgguma ko nax. Dina ma ngor, teraanga ak jàmm dëkk.
Ëpp lu muy defar yaay, am li nga bëgg di ko def. Yaay sama lu ne fu ne, ah yaay seytaane bari doole. Man na ma fecc loo ma kolore. Man dama juum ba laal fi lu ma moomul. Lu ma koy wax, lu ma koy wax. Topp lu ma neex ba jëw la foo nekkul. Lu ma koy wax, lu ma koy wax, lu ma koy wax. Diis na ma lool te bëgguma ko nax. Ji na ma ngor, teraanga ak jàmm, dëkk si toppatoo ma. Bëggul lu ma metti, lu ma koy wax, lu ma koy wax. Diis na ma lool te bëgguma ko nax. Ji na ma ngor, teraanga ak jàmm, dëkk si toppatoo ma. Bëggul lu ma metti yow. Xam nga rek jigéen ak pexem, du rëbb di sooy, jaral na ko jooy, jaral na ko def lu ne baaraas yëngoo. Xam nga ni sopp naa la, bëgg naa la, yërëm naa la, babe. Ci xol bi yaa fi ne, waaw waaw. Baby, baby, njaboot gi rek a ma jaaxal. Man dama juum ba laal fi lu ma moomul. Lu ma koy wax, lu ma koy wax. Topp lu ma neex ba jëw la foo nekkul. Lu ma koy wax, lu ma koy wax, lu ma koy wax. Diis na ma lool te bëgguma ko nax. Ji na ma ngor, teraanga ak jàmm, dëkk si toppatoo ma. Bëggul lu ma metti, lu ma koy wax, lu ma koy wax. Diis na ma lool te bëgguma ko nax. Ji na ma ngor, teraanga ak jàmm, dëkk si toppatoo ma. Bëggul lu ma metti yow.
Waaw, ginnaaw bu ñu seetaanee clip bi bu ñëw, ah waaw, ñu toogaat fii si plateau bi rek. Clip bi nekk loo xamante ne lu rafet la, lu dóob la. Son bi tamit lépp maanaam tegu na ci yoon. Amdy Moustapha, wax ma tuuti ci clip bi, ku ko def, noo ko programmé? Waaw, parce que tournage clip yombul.
Yeah, clip bi ki ko réalisé moo ngi tudd Titeuf, assistant bi nekk sama frère Lay Bam, ma koy saluer de passage, ak sama manager. Comprendre nga, son bi comme ni ma la ko waxee sànq, waa Def Connection ñoom ñoo ko def quoi. Voilà, ambassadeur moo programme beat bi, moo Def Connection, moo prise, mix, mastering, lépp moom moo ko géré. Son bi nag dama ci wax lu gàtt rek, briefing. Lu ma koy wax mooy maanaam tey Wisew, damay jël exemple ci yow, nga am sa benn soxna, ah, mu juy la teraanga, ah, defal la loolu ak loolu, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, moo ngi si say besoin, lépp loo soxla mu defal la ko. Nga yow tamit doylu woo daal, am benn xale bu la romb caw la ay bët rek, xam nga topp ko rek caw ko, def ko lipi lipi, yaa ma gën a xam. Léegi yow nag tooñ nga xale ba, après yow sa soxna ci biir loo xamoo loo ko war a wax. Waaw, loolu mooy lu ma koy wax.
Ndeysaan, kooku mooy Amdy Moustapha. Tey nag moom lañ seet si woon fii seen émission 100% art fii ci Warang. Mu nekk loo xamante ne tamit dafa neex, parce que Amdy man moom dama kaa yàgg bëggal sama bopp. Waaw, ba ma ko xamee yàgg na, mos naa teew sax si benn kilibam bi Layla.
Oui, c'est vrai.
Yaa ngi fàttaliku. Voilà, ñu nekk am nag sama droite sa benn gan, xam naa ni dama koy bàyyi nga présenté ko wala moom mu présenté wu rek, waaw.
Waaw, bon, kii ki nekk sa droite moom moo nekk sama frère, sama xarit Demba Sidibé. Loo koy gis nii nag, DJ bu mag la moom tam. Bu la téyelee microphone rek di présenté.
Dinaa ñëw mu jàngal.
Ah, mooy loolu noonu, xam nga. En même temps nekk ki nga xamante ne bu may dem concert sax mooy taal otoom, lu ma moom laaju ma dara, lu ma ko jox si weccet mu téye yóbbu ma. Bu fekkoon fii ba Kaolack la daf ma yóbbu, comprendre nga. Bon, yëre bii ma sol tey, boo gisee moom moo fi teg benn structure bu nice. Xam naa dama koy bàyyi après moom mu gën see yaatal. Ñu nga xamante ne nii daf koo teg pour jàppale handicapé yi nekk ci village bi. Nga xamante ne moom moo ko fi teg ak ay partenaire am, jënd ay machines yu bëri, xam nga, dem defar benn atelier bu taaru, xam nga, dugal fa machine yi ak ñoom, xam nga, ñuy ñaw yu rafet, en même temps di leen jàppale, parce que souvent handicapé doo ko gisee day toog, du am métier. Dina am métier waaye du am liggéey, duñ ko jox liggéey quoi, comprendre nga. Mais day am métier, day xam li muy def, day mën li muy def, waaye Nit yi ñoo ko dul wóolu te jox liggéey. Moom nag mu am qualité boobu noonu ci ñoom, def lu rafet li vraiment. Looloo gën a waral sax tey émission bi ma déplacé ko. Mënoon naa ko yóbbu sama gaale, mais looloo war a gën a waral ma déplacé émission bi, ñëw andi ko fii ci buntu atelier pour ñu defee fi émission bi.
Def nga lu rafet.
Xam naa dama koy bàyyi moom mu gën a yaatal ci loolu quoi.
Grand bi, nuyu nañ la.
Fay nañ leen, Saly Média, ñu ngi leen siyaar.
Naka Warang?
Waaw, Warang neex rek comme ni nga ko gisee.
Ah, tey nag ñi ñëw fii seet si Amdy Moustapha, gis ñu fi kenn ku dul yow. Donc am na relation boo leen sekk, am na fu mu la teg wala yow foo ko teg ba waral tey mu ñëw fii sa buntu place, ndax dégg nga kàddu yu rafet yu mu yëkkati, parce que xëy na yàqu ko jiw moo tax mu yëkkati sa relation ak Amdy.
Waaw, Amdy, comme ni nga ko waxee, am na lu ñu jiw, am na lu ñu ko jiw, parce que cool boy la. Donc musique moo ñu gën a suude ñun sax la ñuy wax, parce que ñun doon nañu def genre musique yu ndaw yooyu noonu. Donc bi muy doog a tàmbali sax, da doon ñëw ci ñun en tant que des amateurs aussi, ñu doon bëggee ak moom. Voilà, après ñun ñoo mun nekkoon sax premier président staff am, ñun la woon manager am. Donc dañu dem ba ci benn moment, après niveau bi gën a yéeg, ñun antanatuñ ko, donc mu continuer sa voie quoi. Et voilà, c'est un jeune très talentueux et voilà, li ngeen di def nii am na solo quoi. Donc il faut venir aussi vers Amdy pour découvrir qui est Amdy. Ñun fi mu nekk war ak moom, vraiment vraiment Amdy ñëpp la jox cër quoi. Te li muy def aussi yëgu ci boppam, parce que dégg nga ko ci biir kàddoom, expliqué na la parcours am ak yenn rappeurs yi ak lu break ak ñeneen ak ñeneen. Donc c'est une personnalité boo xam ne il est modeste. Donc modestie boobu sax moo waral tey mu indi fi lii nii, defee ko fii dans le but aussi, dans le principe aussi di pour mën a propulser peut-être affaire bi nga xam ne moom lañ teg. Donc dans tout ça, dama leen wax ne Saly Média, on vous remercie, ñu ngi leen di jaajëfal aussi bu baax quoi, vraiment.
Relation Amdy ak waa koñ bi ak yéen.
Waaw, Amdy, li ñu la ko waxee, relation Amdy, boo par exemple tu le vois dans la télé en tant que un star, mais soo ñëwee Warang, tu vois une autre personnalité. Comme ni ma la ko wax, il est modeste, day ñëw, day nekk ci ñun saafonte, mënoo boo ko xamul sax ailleurs. Parce que je me rappelle, am na benn jour ñu ànd man ak moom, comme ni ma la ko wax, dañuy ànd dem benn village, ñuy waxtaan ba am kuy déglu soundam. Man maa ko ne kii moo woy lii, mu ne ma noo woyu ko. Pourquoi? Parce que tout simplement c'est une personne boo xam ne dafa modeste, am na nu mu doon demee, am na nu mu doon incarné. Donc day dem rek ne la Amdy, comme ce que je veux dire dans cela mooy que c'est une personne très modeste. Li mu sekk ak ñun, jaayuñu star, jaayuñu dara. Donc loolu moo tax sax suñu relation ñun ak moom muy continuer di continuer ba agsi fii quoi.
Mu am tuuti maanaam li mu wax ci yow ni que loo xamante ni yaa ngi koy def, xam naa ni sax comme 100% art la, maanaam bàyyim lu lépp loo xamante ni wàllum art la. Yaakaar naa ne li mu wax, xam naa ni dinañ ci def ak yow benn émission boo xam ne dañuy ñëw, parce que wax na lu am importance. Donc lan nga ñu si mën a may tuuti téléspectateurs yi ñu xam bu baax Amdy Moustapha, maanaam ñi nekk ci ginnaawam ak ñi muy àndal ci lu ñuy yëngatu?
Ok, Amdy Moustapha, li mu wax sànq rek, parce que lii nii, comme ni nga ko waxee aussi, objectif bi nekkul woon ñu dugg ci affaire bi, mais c'est dans le domaine de l'art aussi, parce que fii affaire d'artisanat lañ fiy def. Donc boo gisee confection yi nga toog nii yëpp, donc c'est dans le domaine de l'artisanat. Donc moo tax aussi ñu mën ko ci ñambaas. Voilà, ñun on est des jeunes engagés, ay jeunes yoo xamante ne dañ doon jàng, dem nañ université, jàng nañ, après foofu baaxul, ñu dem feneen. Donc bi ñu demee feneen, ñu ngi job dans le tourisme, di travailler parfois avec des partenaires. Et voilà, étant des jeunes engagés aussi, ñun ñu bëgg a développer suñu localité avec le peu que nous avons. Ñu am benn ay partenaires yoo xam ne jàpp nañ ci. Ñu gis ne Sénégal, handicapés par exemple, ils sont pas trop insérés dans la société, comme ni ko ñëpp xamee. Donc ñun, avec le peu que nous avons, ñu am ay idées, ñu ne voilà, nañ ko ci dugal, ñu jënd ay machines, jéem leen jàppale, def ay affaire de yoo xamante ne genre affaire d'artisanat lay doon, confectionner ay, comme par exemple tenue bi Amdy sol nii, ci la bokk. Donc également, toujours ñu wax ci art rek, Amdy aussi am na ci yeneen volets yoo xamante ne dinañ ci ànd ak moom, di si job ak moom, pour aussi mu mun a moo waral sax ñu defee émission bi fii nii quoi. Parce que aussi ñu bañ a génn ci domaine artistique rek. Voilà, ñu bañ a génn ci domaine artistique, ñu xam ne li ñuy def nii aussi c'est dans l'art, parce que l'art c'est défini comme le savoir-faire, te savoir-faire bëri na. Donc ça c'est des talents yoo xamante ne mën nañ ko exploiter ak handicapés yi quoi.
Donc li nga wax noonu nekk na lu rafet loo xamante ni loolu xam naa ni après dinañ ci ñëw yaatal seeg yow spécial boo xamante ni dañuy ñëw ci yow, parce que li nga def noonu dafa nekk lu am importance loo xamante ne maanaam Sénégal bi yëpp dañ ko war a xam, pas Sénégal sax mais monde entier, parce que li nga wax rek, handicap dafa nekk ñun ñoo xamante ne dañ leen war a jàppale si côté bépp. Voilà, lan ngay wax sa dernier mot?
Waaw, suñu dernier mot, donc dañ leen di jaajëfal rek bu baax, foofu la ñu ñëwaat. Également, comme ni ñuy wax rek, nañu changer mentalité yi. Bu fekkente ne changer nañ mentalité yi rek, société bi mën na dem, parce que on voit que le Sénégal maintenant, actuellement, dafa ça tourne, il y a beaucoup de mal dans notre société. Donc ñun, avec le peu que nous avons ak suñu mentalité, ku si nekk mën nga changer le monde, ku ci nekk mën nga changer le monde à travers ce que tu peux.
Et voilà, li ngeen di def ni aussi, vous êtes en train de changer le monde, parce que yéen a ngi jéem a pro ñëw xool Amdy, c'est un nouveau talent, c'est bon, c'est un talentueux, on va dire, pas un nouveau talent. Donc ngeen fekk ko si localité am, di ko propulser, fekk fi ñun tamit ngeen dugalaale ñu si. Donc ça, c'est des choses yoo xamante ne vraiment c'est à magnifier. Et di leen jaajëfal, di leen wax ne sa kaw sa kanam, fi ngeen ko wékk foofu la. Ki ngeen ñëw seet si tey mooy un grand homme, Amdy Moustapha, l'excellent, l'homme à la voix d'or, le meilleur de sa génération. Voilà, c'est ça qu'on allait.
Ah ndeysaan, loolu neex na, neex na, neex na. Loolu mbégte la, loolu mbégte la. Amdy Moustapha, ma yor fii sa benn maanaam benn photo, nga wax ma tuuti rek photo bii nii kañ la woon?
Yaa gis nga, man damaa yàgg kaanawe de.
Waaw.
Waaw, photo bii nii. Photo bi yàgg na. Yii, photo bi yàgg na trop. Photo bi maa ngi ko photo woon suñu atelier, damaa demoon joobi nii de.
À part rap, Amdy lu muy def?
Waaw, di technicien la, froid et climatisation. Damaa demoon joobi nii atelier, damaa xëyoon. Suñu atelier mooy nekk CS3.
C'est ça.
Atelier Àll Mbay mooy atelier frigoriste bu nekk foofu ci booru Sibéro.
En face Cyber bi.
Issa. Voilà, foofu la woon, ci cantine bu bula bi wéeru ni taatu niima bi. Ci cantine boobu la quoi.
Amaat nañ fi beneen, ñi gis ni Amdy, parce que sànq da nga wax ci wàllum social, ñi nga wax ci tamit taalibe yi. À chaque fois man damay gis Amdy buy publier day photo ak taalibe. Ma jël si am ci benn photo rek, nga may expliquer ma photo bi ak taalibe yi.
Waaw, fii nii croisement Saly la woon. Ma doon dem Dakar, taalibe yi ñëwoon di waxtaan ak man noonu, ndeysaan. Après si laa leen jëndal ay café, may leen xaalis. Après ñu nekk foofu di may waxtaan ak ñoom quoi, ba benn waay ñëw foofu photo ñu quoi, man ak ñoom. Parce que dama nekkoon jamono bi maay nekkoon ci benn projet, parce que son boobu noonu sax laa doon defi nii. Ma doon jël oto da pour dem Dakar, nekkoon ci benn projet bi nga xamante ne nii man ak ay partenaire tubaab ñoo ko doon lëkkaloo pour lutter contre les enfants de la rue. Bon, xam naa ne mënuñu koo sax xeex, waaye dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan. Waxuñu nag daara, mais les enfants de la rue, maanaam xale yi taxawaal ci mbedd mi. Waxuñu daara, parce que daara bu fekkee xale yi dañ faa jógee sax nekk ci mbedd mi, ñoom dañuy yalawaani, amaana après dañuy delluwaat si seen daara yi, comprendre nga. Mais ñi nga xamante ne ni en dehors de daara, ñoom ñoo ngi taxawaalu ci mbedd yi, si loolu lañ doon nekkoon. Léegi ma gola ma généraliser loolu yëpp, woy ci taalibe, comprendre, ndongo daara, comprendre, woy ko ak OMG, mu nekk son bu nice. Xam naa gars yi nañ ko découvrir ci mixtape bi, incha Allah mu ngi ci. Bon, loolu la woon quoi. Mais à part ça aussi, taalibe yi ñoom, même taalibe yi nekk fii sama village, samay gaañ lañ quoi, voilà.
Dama gis ni que star yi bëri, maanaam ñoom bu ñuy bëgg jóg wala ñu bëgg leen, ñu bëgg a gaay yëkkati leen, dañuy jéem a bëgg lu xale yi di leen mbubu woo, xam nga, di mbubu woo taalibe yi. Xam nga li may wax, parce que Sénégal lañ ne, gars yi jàppale tuñ kenn, maanaam si maala forox, lépp lu ñuy def rek dañ ciy jéem a gis seen intérêt bopp.
Bon, man gis nga kii toog nii, mën na maa seede ci li ma lay wax nii. Gis nga, man tey bu ma defoon concert fii, amaanaa taalibe yi ñëw fi njëkkee, parce que dañ maa bëgg, comprendre nga. Ah, mag daf ma doon wax ne gis nga, boo nekkee xale nekk ci yoon nga jóg, xale yu ndaw yi buñ lay topp rek, xamal ne sa mbir day avancé quoi. Xale yu ndaw yi buñ la bëggee rek, bëgg leen, comprendre. Gis nga fii nii, gis nga émission bi, ñu nekk seen ginnaaw ñëpp ay xale lañ, parce que ñoom dañoo bëgg Amdy Moustapha quoi, comprendre nga. Te loolu noonu Yàlla moo koy def ci nit quoi. Mais comme li ma la wax ci taalibe yi moom, loolu yàgg na quoi. Man damay am ay partenaires yi nga xam ne ay nasaraan lañ, dañuy ñëw fii, dama leen di yóbbu ci daara Cheikh Wade mu nekk fii. Dañuy jël booy yi feebar yi nga xamante ne ni dañ leen di yóbbu hôpital, faj seen bët yi, faj leen ba ñu wër, jox leen, jënd ay dàll jox leen ñu sol, xam nga, jënd ay saaku ceeb yóbbu foofu. Yooyu yëpp dañ koy def, comprendre nga. Mais loolu xam nga mënoon naa ko yóbbu sama gaale, xam nga, defuma ko pour sama bopp quoi, mais dama koy def ñi nga xamante ne ni xëy na ñoom ñoo ngi fi, amuñu fi ndey, amuñu fi bàyyi, comprendre nga, jàppale leen rek te Yàlla rek tax, voilà.
Ñu gisaat beneen photo ak yaak Aba.
Waaw, bii nii maak Abba No Stress la woon, bii TFM la woon quoi. Ma doon def émission Weekend Star. Bii nii maa ngi génnee woon benn single bu tudd Jigéen, mooy 8 mars bu bii passé. Voilà, mu tuddoon Jigéen. Léegi mu tombeek samedi, ma demoon foofu noonu def Weekend Star, émission Weekend Star, nekkoon di promouvoir.
Parce que star nga.
Bah oui, star laa woon.
Waaw, star bu mag nga moom, man moom yaay sama star moom.
Non.
Voilà, léegi photo yi bu jeexee, mu amaat quelques questions rek balaa ñoo ñëw maanaam si projet Amdy, quelques questions, parce que xam nga nit ñi bu lay seetaan dinañ bëgg nga leeralal leen yenn yi pour ñu xamal ko sa bopp, seen bopp. Ñu gis ni da nga defoon benn featuring ak Jaamaan, nga def ko clip, gisuñu si Jaamaan, lu waral loolu?
Bon, vraiment question boobu noonu sax, xoolal, dama ne woon dootuma ci waxati quoi, mais bon, naa ci tënk tuuti rek, parce que boo Jaamaan, man ak moom ñoo def son bi Layla.
Jaamaan sama frère la, sama xarit la. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi numéro am. Daanaka lu ñuy déggante bëriwul sax, mais day xool sama statut, damay xool statut am. Maa ngi numéro moom, moo ngeeg sama numéro, comprendre nga? Des fois ma envoyé ko message, dencalu ma ko dara. Sama grand frère la, sama xarit la. Mais xam nga rek, dañoo defoon benn single. Bañ defee single bi, ma doon ko tourner clip. Xëy na moom ki mu bëggoon ñu tourner, mu tourner ñu clip. Kooku man gisuma woon kooku tourner ma clip. Man am naa ko may tourner clip quoi, comprendre nga? Man maa ko, sama single la moom, ñu moom moo ma fekk si. Man li ma bëgg pour man, li ma bëgg.
Ah, moo la fekk si featuring bi.
Waaw, parce que man maa ko invité, comprendre? C'est que featuring bu ñu waroon def nekkul woon son boobu sax, beneen son la woon. Waaye xëy na comme studio laa jaañ, moom studio bu muy fréquenté, man fa laa defee woon son bi. Déglu na instrument bi, son bi commencement bi neex na ko, xam na ne booy bi ndaanaan la, mu ñëw fekk si ma ca loola.
Dégg mu naan booy bi ndaanaan.
Waaw, oui, ndaanaan la. Mu ñëw fekk si ma ca loola, comprendre? Ñu def son bi mu nice, comprendre nga? Noonu la demee. Après bon, ñëwul ci clip bi, loolu du ma yàqal dara quoi. Clip boobu, son boobu sentiroon naa def ko clip, même bu ñëwul man dama koy def. Bien vrai que ne man ak moom suñu voix yi c'est xaw naa ndiroo, parce que ñu bëri lan moo leen may sensation mooy Amdy Moustapha Jaamaan, Amdy Moustapha Jaamaan. Mais téléchargement def ma lu la neex, su ma ko woyee Jaamaan woy ko, da ngay foog ne benn voix bi la, parce que dañoo xaw a ndiroo, comprendre nga? Mooy que Amdy Moustapha Jaamaan boobu noonu, bu ma ko si boolewul woon sax, gars yi dañuy foog ne Amdy Moustapha kese moo kii, moo woy son bi quoi. Noonu la demee.
Sama dernière question aussi, loolu ñu ne Amdy Moustapha maanaam benn flow rek la yor, neex na voix, macha Allah, mais Amdy Moustapha benn flow la yor.
Benn flow la yor. Ah non, parce que ñëw bon, amaana ñooñu loolu seen xalaat la ak seen gis-gis. Xam nga nit ki moom fu muy gisee ak fu muy xalaatee, yow mënoo si dara quoi.
Ko wax mu ne Amdy Moustapha moom mbalax rek, moom benn flow rek la yor, mbalax bi rek, waaw.
Pourtant damay teg bu dëgër bi de, damay rap, man polyvalent la, man lépp laay
May ñu tuuti ci dégg.
Ci flow bi ci.
Ci bu la neex.
Ah.
Mais pas bi gars yi naan lépp moom ngay def de.
Pambala.
Waaw, wonal gars yi ni mu war mun nga beneen bu dul boobu.
Ah. Sama town dafa jaxasoo, bari na ay réero, waxtaan ba juboo lañu mënatul def ñun, ak bari ay manka naa fekk seytaane amatul xarito, politique di ñu jaxase, te ñoo bokk benn yoon, ñoo bokk suñuy maam yi. Ñun waru ñoo doon suñu noon, jëlee fi lépp lu fi bon. Démb weesu na démb, tey la tey, suba leneen la. Ab réew bu fi bëggee dem, jeunesse bu yeewu la soxla. Da nga doon xeex lii nga bëgg doon li fi gënam, da nga doon xeex kii nga bañ te bëgguloo mu dem, da nga doon xeex lii nga bëgg doon li fi gën yow.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ah, li moom neex na trop. Ah, xam nga da ciy baax ngay leeralal nit ñi, comme bu ñu nee nii, xam nga wane sa bopp parfois da ciy baax quoi. Xam li ngay wax nii, man déjà daf maa jàpp ci xol. Parce que lu jóge ci xol moom ci xol rek lay dellu. Ñu ñëwaat tuuti ci projet bi, maanaam lii ku ci bëgg am wala naka la job bi.
Waa bon, lii ku ci bëgg am, da ngay woote ci numéro bi 77 156 10 83 wala 77 667 37 27. Bu ko defee di nga am projet bi quoi, incha Allahu rabbi. Wala boo ñëwee fii ci kii bi nii, ci atelier bii nii, di nga am projet bi. En même temps boo duggee ci bépp Plateforme téléchargé yi, ay Audiomack, YouTube, xam nga yooyu yëpp, incha Allah di nga am projet bi quoi.
plateforme.
Mais YouTube moom dañuy xaarandi ko gum ba ca kanam a kanam a kanam quoi, ba ñu jaay projet bi ba pare, après ñu soog ko dugal foofu noonu quoi. Voilà, ku ci bëgg mooy que ne mixtape baa ngi nii, gars yi di ko wax Sénégal yëpp envers Sali Média. Mixtape baa ngi nii, Ndogalu Yàlla la tudd, Amdy Moustapha Ndogalu Yàlla. Am na six titres, titres yu doy waar yu am solo. Bon, somme bi ñu koy jaayee nag duñ ko waxagum quoi.
Ah, lu tax?
Baal ñu denc ko rek, incha Ah.
Xanaa daa cher.
Non.
Daa cher.
Non, pas seerul sax, wax dëgg fa Yàlla, somme bu xéewale la quoi, parce que dañoo sóoraale ñëpp, dañoo sóoraale.
Taalibe. Comme que yow taalibe nga moom daa wala taalibe.
Waaw, dafa taalibe, waaw, taw féexee, parce que dañoo sóoraale ñëpp quoi. Voilà, di leen bëggee, ah, DJ Wiz, maa lay bëggee, ah, di kontaan ci yow, di kontaan ci gars yi, équipe bi nga àndal vraiment, di kontaan ci waa Sali Média yëpp. Képp kuy seetaan Sali Média, maa ngi lay bëggee, di la siyaar, kontaan ci yéen bu baax.
Album.
Waaw, loolu ca kanam a kanam la, moo ngi ñëw.
Waxoo ci dara de, album.
Loolu ca kanam la, moo ngi ñëw.
Looy tàggatoo?
Bon, li may tàggatoo mooy que nañ xaar Amdy le 26 ak samedi, incha Allah. Samedi le 26, ñoo ngi ci le 26 sax daanaka, waaye nañ xaar Amdy ci yenn affaires yi garaaw a garaaw, incha Allah. Yàlla may ñu feebar bi jóge fi. Ñi ci jot a dem, yàlla na leen Yàlla yërëm, xaral leen àjjana. Ñi nga xamante ne dalagu leen, Yàlla bu mu leen dal. Voilà, yenn balaa yi nii di dugg ci suñu si monde bi sax laay wax, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee quoi, Yàlla bu mu amati. 2021 bii ñuy dugg, Yàlla na nekk at bu baax ci ñëpp. Voilà, képp ku ci amuloon lu ko neex, Yàlla na am lu ko neex ci at bi. Voilà, loolu daal laay tàggatoo.
Kon mbokk téléspectateurs yi, ñoo ko déggandoo. Xam nga affaire bàyyi nii génn na le 26 lay disponible, n'est-ce pas? Naka ñëpp daw jëndi affaire bi. Nee na dafa taalibe, xam nga moom taalibe la moom. Am na lu mel sax mu génnee ko maye ko, parce que moom xol bee rafet. Sama ko bay looy tàggatoo?
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal rek. Waaw, di naan suñu li nga xamante ne loolu lañ nekk actuellement muy Covid bi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Également yéen it seen télé bi nii, Yàlla na dem ca kaw sa kanam. Amdy Moustapha aussi mi ngeen fi seet woon, Yàlla na Yàlla yokk ko ci saar, yokk ci baatin. Yàlla na Yàlla defal ñun ñëpp xéewal liñ ci séntu ñun ñëpp ci lépp lu ñuy mëbët, suñu Borom mottali ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, waaye kontaan ci yéen.
Ñun tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci accueillir bi ngeen ñu accueillir. Xam nga kontaan naa moom, wax dëgg si Yàlla. Amdy Moustapha, li ma xam ci yow moom tey jii musuma kaa xam. Moo tax xam naa nag di nga ne moom vis fan la jëlee yenn question yi wala pourquoi pas, xam nga préparé woo ko woy. C'est juste que rek, xam nga buñ nekkee si Petite Côte bi, war nañoo war a ñëpp xamante, suude nekk benn. Xam nga ñu jàpp si rek, gars yi ñëpp daw jënd lii nii, xam ne suñu projet la, ñun ñoo ko moom. Man moom bu génnee maa ci njëkk a jënd moom. Ah, waa Saly TV koy njëkk a jënd. Boo ko clipé tamit ñun ñoo koy njëkk a teg. Waaw, incha Allah. Kon gars yi, loolu la leen andi woon seen biir émission 100% art. Tey nag ñu ñëwoon fii si Warang seet si rapport bu mag bi di sama doom ndey Amdy Moustapha. Di bëggee sama caméraman Dior Jalor, ay Delba, ay Adama, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp, yéen ñi nekkoon si job bi, maa ngi leen di bëggee, di leen char, di wax rek, xam nga fii ak quelques jours rek ñuy ñëwaat ak yéen seen beneen émission 100% art. Jaajëf sama gars yi, bëggee.
Ku munul na dem toog te xam ni que li ma jig jigul ñi, li ma jig jigul ñi, li ma jig jigul ñi, déedéet, li ma jig jigul bitch, li ma jig jigul ñi, li ma jig jigul a fils, li ma jig jigul ñi, non non, li ma jig jigul bitch.
Yo, j'arrive fort, j'ai de la puff. Je m'invite dans la teuf, pas de bluff, je fais que de la haute def, finition. Boy, les coups pleuvent, punition. Reste à ton poste. Chacun son rôle, moi j'ai le brassard. C'est pas la chance ou le hasard, indispensable comme Messi au Barça. Fais pas de boucan, on n'aime pas ça. Si tu ne sais pas nager, reste dans le petit bassin. Je passe à Dakar, j'enfile un basin. Mon boy dit peu m'attend à la base, on tape un ya ça. Ce serait pas sain de commencer sans ça. Ouais, c'est la base, on branche les enceintes et joue la basse, frisson, ça sonne, c'en est sensationnel, hey. On boxe pas dans la même catégorie, hey. Je suis dans la pratique, t'es dans la théorie, hey. Ton flow n'est pas si mal, mais le mien est inestimable.